Invité fi boo amee sax da ngay ñëw incha Allah. En tout cas, ultimatum bi 6 weer la. Démb gis nañ ko ci Abdou Karim Gueye. Jëriñ Ndiaye Seye, ndax Pastef pare na wala boog ndax régime bi pare na ngir daal di criminaliser li wax ne mooy wàllum homosexuel?
Kan moo joxe ultimatum?
Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye.
Abdou Karim Gueye mooy kan mooy joxe ultimatum?
Moom mooy jiite woon démb marché bi.
Léegi
Waaw, Abdou Karim Gueye
Abdou Karim Gueye bi kenn wax ko boppam de. Ah.
Dégguma, waaw, waxal, waaw, dégg la.
Léegi day joxe ultimatum parce que la sinon lépp muy defar ba bu ñu ko deful après lu muy def.
Nee na joxe ultimatum, nee na bu fekkee criminalisé na kii, day dem taxaw buntu kër Ousmane Sonko.
Buntu kër?
Ousmane Sonko.
Fan mooy buntu kër Ousmane Sonko?
Ah, moom xëy na xam na ko.
Kii dañ koo jàpp wax ko boppam.
Jàpp pour lan?
Wax ko boppam laa wax, dañ koo jàpp wax ko boppam. Waaw, dafa mel ni xamul boppam. Muy wax ultimatum.
Mais loi bi, lan moo tax mu mel ni popam kii pomme bu tàng ci loxo?
Loi bi.
Waaw.
Ñun ànd sàmm jikko yi lañ doon dégg. Ñu koy ñu ci ñu ko ñu ko ñu ci yëngu. Di ci wax. D'ailleurs partagé wuñu ak Sénégalais yëpp sax format biñ koy defee. Comprendre nga?
Waaw.
Mais ki nga xamante ni moom lañ ci déglu démb, nu mu tuddee, xaw ma nan Silla. Mooy coordonnateur bi.
Oui.
Déjà ñoom dañuy jiwaat lool, confusion dafa am par criminalisation ñoom la ñuy wax, te fi mu toll nii endurcir du loi la ñuy wax bi nga xamante ni existe na ba pare, nekkatuñ ci phase crime. Ah.
Endurcir le.
Xam am na loi buy condamné acte contre nature.
Waaw.
Démb ba kii si la li mu wax dafa ne ba ñu demee.
Waaw.
Dañu ne am na loi bu nga xamante ni déjà moom mooy endurcir. Moom mooy condamné acte contre nature.
Waaw.
Moom moo koy condamné. Loolu xam nga existé woon na ci sunu constitution.
Waaw.
Léegi ñële li ñu waxoon mooy criminaliser ko.
Non, xam nga ñii dañ doon wax dépénalisation, ñun ànd sàmm jikko yi ñu ne criminaliser. Suñuy conseil wax ñu ne ñu ngeen durcir peine yi. Maanaam modifier 319. Ñu préciser ko. Xam nga ku mel ni Sidiki Kaba. Biñ ko waxee mun état ministre ñu jàpp ci 11 mariages homosexuels yu ñu doon takk ca Kaolack bisub gàmm. Ci la ñëw pour ñu bàyyi leen, mu layal leen ne leen lii acte contre nature lañ wax, maanaam mooy gars yi nekk di def rapport sexuel. Maanaam tey nga jàpp leen. Moo tax. Te alors que maanaam sëy bi acte contre nature la. Te ci loi bi comme léegi fa mu nekkoon les années 60 ba les années 90 dafa tuxu, maanaam dafa caduc. Léegi ñu ne ñu léegi pour ngeen kii ngeen changer 319 bi. À durcir peine yi, maanaam jëlee ko au lieu muy nekk de 1 à 5 ans, ngeen def ko de 5 ans à 7 ans ou à nangam mu nekk peine. Nga xam ne dañ la koy teg ak yooyu. Ba ci ki leen propagandal comme li ñu def nii tey, benn journaliste boo xam ne tey dem na di leen propagandal, wala benn artiste ñëw di leen propagandal, ñu am fii bàjjen, wala nit di ko def ci TikTok bi, wala di ko fi def ci forme yu baree bare, ni nga xamee ne noonu ngay defee loi yi ak ni muy amee article yi ak alinéa yi ak yi ci topp. Ñu préciser ko fenn fu ci nekk, ñu wane ko fa, comme ça mu bañ a nekkati rek acte contre nature, parce que acte contre nature dafa vague, lu nekk mën na cee jaare. Parce que looloo taxoon ñoom ñuy rëcc par les mal du filet. Moo tax ñu ne ñu durcir peine yi. Loolu la imaam.
Waaw, mais xam nga kon criminalisation bi génn na, bokkutul.
Non, masul woon a dugg criminalisation.
Kon mosul woon a dugg, mais ñii lii la ñuy wax bu ñuy def manifestation. ci quoi.
Maanaam forme de lutte la. Xam nga tey lutte, état bi fi nekkoon di wax problème mu dépénalisation. Nga ñëw gën koo dee.
Waaw, mais jëriñ.
Ne ko criminaliser.
Jëriñ yaa yaag saa wolof, comment se fait-il que Abdou Karim Gueye di xeex góor jigéen, ñu koy attaqué ci Sénégal bi ñu nekk?
Xaaral, xaaral Bart, xaaral. Nu mu Waaw, yow xaaral rek dafa.
Non, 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 c'est une question ah. Abdou Karim Gueye xaw
Lu démb li da doon dooleel góor jigéen.
Non, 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 non.
Fii ñun ñëppay xeex góor jigéen.
Xaaral ma wax la man.
Mais doon xeex góor jigéen démb, xool ba 5 heures jotee. Maa ngi fa woon. 5 heures pile ba mu jotee, jàkka yu nodd, ñu arrêté convoi bi. Ñu taxaw taxaw sàpp taxul julli.
Man dama lay wax.
Loolu lay wax.
Léegi kaay, yow boobu nga arrêté julli, lu tax bi ngay def sa émission bi yow bi 2 heures jotee jógoo julli?
Non, xam nga tamit contexte.
Waaw, déedéet, non, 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 déedéet, non, xaaral. Pourtant man bi émission bi julli jotee jóg naa julli.
Xam nga bu ñu
Non, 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 da ngay non, non.
Xam nga Présenté la, damay présenté.
Ah ah.
Waaw.
Bu ñu
Après Waa déet, non, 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 da nga ne non, waa démb tamit da ngeen doon dox.
Fi nga toog nii am nga am. Non, non, déglu ma.
Démb da ngeen doon dox.
Xam nga li ma sama problème mooy li tax ñoom Abdou Karim Gueye ñu koy attaqué.
Waaw, non, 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 déedéet, attaqué.
J'ai vu depuis hier des Non, bien sûr.
Non, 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 yow posé question naaw fekk ngay
Xam nga posé woo question de.
La ma tax posé ma question.
Xam nga posé woo question, xam nga li nga def ni lan la.
Lan la?
Lan la?
Dafa mel ni yow, ñun dañuy attaquer Abdou Karim Gueye bi nga xamante ne day lutte contre, day xeex contre góor jigéen ñi. Non, xaaral, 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 xaaral.
Ci Sénégal.
Non, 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 xaaral, xaaral, xaaral. Dafa mel ni ñun dañoo waroon ànd ak Abdou Karim Gueye te ànduñu ak Ci xeex bi te ànduñu ak moom.
Ci xeex bi. Parce que moom dafa ni
Waaye yow xaaral rek, yow xaaral.
Xeex góor jigéen nekkul combat de politique, c'est un combat de principe.
Daouda, dafa am loo xamante ni dafa am. Man da nga maa wax, dama lay tontu.
Vas-y, vas-y.
Man ànd sàmm jikko yi. Abdou Karim Gueye, xam nga dafa yàgg nekk yor mouvement. Yàgg na. Depuis ci affaire imam Ndaw bi. Abdou Karim Gueye, ku ko xam-xam ni dafa mës a di yëngu. Ngir lan? Ñuy ñu jox lislaam.
Li mu moom.
Ñu jox lislaam ak charia gëddëm ci dëkk bi. Comprendre nga? Ba képp koo xamante ni yaa ngi nekk nitu diine, wala maanaam koo xamante ni yaa ngi nekk nitu diine, ñu sàmm la. Képp koo xamante ni yaa ngi doyadal diine, comprendre nga, ñu xeex la. Abdou Karim Gueye xam nañ ko ci loolu carrément. Mais dafa am yenn question yoo xamante ni question société la. Question société la. Kuy sénégalais xam na ni sénégalais ci boppam musul bëgg affaire góor jigéen. Comprendre nga? Te waxuma la, te képp kuy jullit xam nga ni jullit musul bëgg affaire góor jigéen. Parce que góor jigéen dafa nekk lu nga xamante ni Yàlla ci boppam, alxuraan daf ci leer naññ. Ba nga xamante ni am na ci yonent boo xamante ni taarixam proprement dit, di mu jamontaloo na jamono yu ñooñu kii boobu lañ doon def. Ba Yàlla daf leen a alak. Ba pare Yàlla condamné ko. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Képp kuy jullit bëgguloo ko. Léegi comme dafa am ñaar yu nga xamante ni dafa am. Acte contre nature. Muy lan? Góor ak góor buy sëy. Jigéen ak jigéen buy sëy. Yooyu xam nga ñooñu lesbique, xam nga bëri nañu ay façon. Te fii am na fi ñu nga xamante ni, xam nga fi daa nga fi dégg benn mbir, góoru mbootaay, daanoo ko dégg.
Góoru mbootaay.
Waaw.
Waaw.
Góoru mbootaay mooy kan, Fatima?
Góor bi def yëfu jigéen, di ñëw di toog ci jigéen ñi.
Nag ci xew yi.
Góor, xam nga loolu. C'est trop fragile. Mooy góor boo xamante ni yaram bi dafa jigéen.
Am nañu efféminé quoi, loolu dafa am.
Dëgg daal, xam nga loolu am na. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Et puis est-ce que dañuy wax naan képp koo xamante ni da ngay nu mu tuddati, maanaam am na fi ñu nga xamante ni fii, damay bañ a tudd ay tur. Am na fi ay góor yoo xamante ni fii dañ daan solu solu jigéen, di maquillé wu, di def yëpp, di dem ci xew yi, di jottale. Ah, très bien, dama doon bañ a jaar.
Ah non.
Tudd ci tur yi parce que ku nekk ku juddoo Dakar, yàgg Dakar, xam nga ni xam nga ko. Déggoon nga ñu fi sax scénario am ak am na fi ay kii yu bëri yu nga xamante ni am na.
Yu mu daan jiital sax ay kii, ay homme politique.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Fii yenn kii yi, yenn jotaay yu xew yi, léeg-léeg di nga fa dem fekk fa jigéen góor yoo xamante ni ñoom dañuy jottalan, dañuy jottali, dañuy def affaire de góoru mbootaay yooyu. Est-ce que comprendre nga? Léegi naka la ñuy def? Parce que man li ma déggee kii si la wax, Loi bi du looy jël rek ñëw ne ko pàcc te leeruloo yenn yi mu ànd, bànqaas yu mu àndal yépp.
Mën naa dem conseil constitutionnel sax suñ ko voté woon ba pare, mu ñàkk dëppee constitution bi, inconstitutionnalité, comme ni ñu def loi wu Adama Amadou Ba bi. Ñooñu mu am ci. Moo tax dañu tànn ay légistes. Comme ni ko Ousmane Sonko doon expliqué.
Xam nga.
Ñoo xam dañ leen ko bindal ay conseil ci wàllu juridique ba mu mucc ay fi Voilà.
Ba mu mucc ayib. Léegi nag li nga xamante ni moom moo am ba am. Mooy daaw de kilifa. Boo ko waxee li nga bëgg, mu ne la waaw, dinaa ko def. Après kilifa googu da nga koy bàyyi ak sago.
Waaw, kilifa bu njëkk ga dàqoon ba.
Ñii nangu nañ. Kële dafa bañoon.
Waaw.
Ñii nangu nañu.
Ok, bañul woon de, dafa ne woon pareeguñu.
Déedéet, non, pareegul, ñan la ko wax?
Waaw, mais
Daouda
Obama la wax. Non, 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 jëwriñ, xaaral, xaaral, xaaral.
Yow xaw ma nag loo bëgg.
Jëwriñ, may ma ko, jëwriñ, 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 may ma foofu. Obama moo ñëw fii. Mu ne ko non, dëgg, waaw, non, fii dama lay leeral.
Jëwriñ moom
Non, xam nga la moo tax
Parce que mbirum ànd, mbirum góor jigéen moom, ànd sàmm jikko yi, damaa nekk ci biir di doxal.
Lan moo tax ma ne la ñee bañoon nañ?
Voilà.
Parce que ñii dañoo defoon projet de loi, yóbbu ko assemblée, ñu rejeté ko.
Mamadou Mame Diop, Moustapha Niasse.
Amadou
ku ci nekk.
Amadou Ba.
Ak Moustapha.
Foofu lay waxee, waxuma li Macky Sall wax ni pareeguñu, bul jaawale pétale yi di Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Pareeguñu. Obama la ko wax.
Mais Procès de loi bi, procès de loi bi, ñii dañ ko bind dem ñu rejeté ko. Une deuxième fois ñu rejeté ko. Mais ñii nangu nañu ko. Ñëw leen ñu waxtaan, ñu xool loi bi naka lañ koy defee ba mu mucc ayib. Bu ko defee ñu doog ko voté. Nangu nañ. Donc manifestation démb bi amul woon benn raison muy am.
Da nga jàpp ne échec la quoi.
Mën nañ am, mën na am ni saa li mu wax mën na nekk, mën na am ni li kële bëgg wala li ñële bëgg lañ leen defal.
Moom lañ leen defal de.
Est-ce que yaa ngi dégg waa ji Pour ñuy wax ci wax ji.
Directement ou indirectement.
Parce que waa ji tey jii bu dul woon coow li, am nañ sénégalais yu bëri yoo xam ne du ñu yëg ni sax ñëwoon na Sénégal ba dem.
Dëgg la de.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Def na tout sax pour siiw.
Yes, yaa ngi dégg wax ji.
Affaire bi siiwul, mu doog a latoo immeuble bi.
Xam nga parce que man maa ngi doog a xam ni sax waa ji daa dem, daa ñibbi dëkkam ba noppi. Doo ko def vidéo daal ne ci immeuble bi daanu woon foofu laa dëkkoon, man yëguma ko woon sax loolu.
Di yëngal Sénégal.
Est-ce que yaa ngi léegi loolu jarul woon xëtër xëtër bi, parce que bu dee góor bu sol yére jigéen di lambar lambar yi ci dëkk bi, comprendre nga, di def yëfu ñàkk fayda yooyu, loolu am na ñeneen ñu koy def te dëkk ci dëkk bi.
Léegi may leen ma nag sama jigéen.
Non, waa ji solul yére jigéen de. Bi mu wàccee Sénégal fii, yére yi nit ñi di sol normal la sol, dëkkam lay sol loolu.
Est-ce que
Bi mu wàccee Sénégal li mu sol nii.
Mais ça la moo tax nga bëgg a porter combat bi dina tontu sax, waaye doo bàyyi mu wax rek.
Waaye déet, non, mais am na lu.
Waaw, mais bàyyi mu wax nag tamit.
Non.
Ah Diop, pare nga.
Bon, li ma doon bëgg a wax rek mooy que ni vraiment on est yow li nga wax man Abdou Karim.
Waaw.
Damaa bëgg tuuti, maa ngi koy wax démb.
Mais nag Sama problème mooy xeex Abdou Karim bi.
Non, déglu ma rek. Déglu, kenn xeexul, kenn xeexu ko.
Façon bi muy xeexee la ñuy xeex.
Yow barki démb rek yaa ngi gis seen Seneweb.
Vas-y. Waaw.
Ba muy taxaw di wax ba beneen sa mbokk, beneen journaliste bi di ko fàttali, di ko recadrer.
Waaw.
Xam nga tamit booy xeex benn mbir, yow fexeel ba na nga garder sa crédibilité.
Du wax dëgg surtout.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji.
Xam nga taxaw na fi ne Imaam Ahmed Dame Ndiaye moo sant Marème Faye pour Marème Faye wax ñu jàppalu ko. Dégg naa muy baalu Macky Sall. Demal nga baalu ci Imaam Ahmed Dame Ndiaye parce que da nga koo fenal. Bii ci Masjidu Nuur.
Te barki démb maa ngi dégg tamit beneen vidéo muy wax naan maanaam réew mi mi ngi doo ko tegu ci loxo seytaane bañ ko dénkee Ousmane Sonko. Xam nga yooyu ay xeesu wax la yoo xamante ne yow nit ki mën nga ko mere, yow nit ki mën ngeen am juwaatloo ci wàllu gis-gis ak bëgg-bëgg, comprendre nga, mais bul wëlbatiku nekk opposant farouche boo xamante ni da ngay inventer ay affaire di ko wax contre moom, loolu baaxul.
Mais nag ci constance am, bu fàttali ko Abdou Karim Gueye chaque jour dafa nekkoon ci côté Ousmane Sonko di ko jàppale ci xeex bi.
Déggoo li ma la wax daaw, xanaa déggoo dama ne la nit ki mën ngeen ànd, xaaral ma wax la benn affaire, nit ki mën ngeen ànd di bokk benn lutte, ngeen dem ba ci yoon bi seen i gis-gis waroo wala seen i bëgg-bëgg waroo, wala boog mën ngeen bokk bëgg-bëgg sax, mais façon bi ngeen ko war a defee waroo.
Bu waxee loolu xëy na C'est important. Jërëjëf.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Mais warul mën a tax nga wëlbatiku delluwaat mel ni kooku yow sa noonu la, parce que bokkatu leen façon bi ngeen di combattre mbir mi.
Dégg naa la.
Am na yoo xam.